Te dëkk bi xaalis amu fi. Depuis une heure de temps maa ngi fi, gisuma sax client bu jënd almet bu juróom. Sama tox, sama naan, yoonu kenn nekku si. Maa tay su ma neexee sàcc.
No, no.
Lu ma neex laay doxee. Nag borom bikitee abal ma almet ma taal. Ey, man di baaxul ak dund bu neex bi. Borom bikit, jaay ma cula ñebbe. Ya. Soo lekkee cula nambe ba pare, na nga wax sa yaay mu tegal la ban si buntu duus bi, ndax xam naa ni yaay raw Dakar dem dikk. Waa, kii moo neex rek. Léegi da ngay neex neexlu. Sukkar moo la gën a neex te dañ koy lekk. Ali, peeseel ko cula ñebbe. Oui boss. Asalaamaaleykum, am nga marto? Grand yee, xanaa dëkk ba nga jógee fa mosee gisee bitik buy jaay marto? Noppil yow ba ma laaj la. Grand, yow tàng nga, mais xoolal, boulangerie mooy jaay marto, dégg nga.
Merci.